Si ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar.
Di la ndokkeel ci màggal gi.
Man tam maa ngi lay ndokkeel ci màggal gi. Ñun ñëpp ay taalibe murid lañu. Maa ngi lay ndokkeel, di ndokkeel bokki murid yëpp, maa ngi leen di ndokkeel. Waaw, maa ngi sant Serigne Saliou, maa ngi sant suñu borom, sant Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Saliou Mbacké Xaadimu Rasul, sant suñu Cheikh Saliou mi nga xam ne mooy suñu sëriñ, suñu wasila, sant Serigne Saliou ndigal cuun, di ñaan mu yàgg fi te wér, di ñaan lii nga xam ne yéen bi nga xam ne moom moo ko moom la ko Yàlla féetalee, mu doon yéen boo xam ne attan na ko te li mu tàmbali de ñu ngi ci rafet njort bu baax. Mu ngi jaar fii sëñ Béthio doon jaar ci lépp nag. Yaru na, wax dëgg Yàlla, fonk na ma maag soxna Mboose, def ñu ay ndey, di ñu teral, lu ñu bëgg yëpp mu ngi ñu koy defal. Ñu ngi aussi ci tànku Sëriñ Béthio, ni sëñ Béthio daan doxalee ci màggal mu ngi ci. Moom daal gis naa ci tànku kanamu Sëriñ Touba yi, loolu laa ci gis. Di ñaan daal lii nga xam ne mooy ndam li mu am te dara may ko ko lu dul baayam boobee di Sëriñ Béthio ak dégg ndigalu suñu xalif sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Loolu yëpp moo ko may. Di ñaan daal mu sax dàkk ci barke Sëriñ Touba.
Waxtu wi cheikh bi ci dundam, waxtu wi naka la ko daan doxalee heure bi tembe?
Heure bi tembe nii rek dañuy xëy, danaan na ñëpp solu, ñu solu def ndigalu sëñ Muntaxa bi, ndax sëñ Muntaxa dafa ne dëgg la nañu solu, waaye nañ jàng alxuraan, nañu jàng xasaayid yi, nañu bernde. Waaw, woy sëriñ bi ci loolu lañ ne santale sëriñ Touba Yàlla ci bisam bii nga xam ne moom la doon dem géej. Ci loolu rek lañ ne bernde yaa ngi fi, dafa gën a yokku, nag yi moom daal lépp rek mu ngi gën a yokku ci ni sëñ Béthio nekkee war rek, loolu lañ nekkee, ci tànkam rek lañ jaar.
Kilifa gu mel ni Cheikh Béthio, du ma wax sax kilifa en tant que tel, mais un père de famille bu bari yërmande ni Cheikh Béthio, bëgg njabootam, heure bi bu ngeen tollee ci màggal, vide effectivement dina am ci xol.
Waaw, moom mënut a ñàkk mu am vide, ndax wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon mu nekk ak ñun fii, waaye li ñuy wax rek, bakkan bu ñam dund ñam dee daal. Waaw, loolu la rek, waaye vide bi mënut a ñàkk. Waaye wax dëgg Yàlla, le fait que ñu nekk ci li mu nekkoon tax na vide bi amul. Le fait que ñu ne ci cant gi nga xam ne loolu la bëggoon, ñu xam ne moom la mbégam la vraiment. Dëgg la am na vide, mais vraiment ñu ngi koy combler par cant gi, sant sëriñ bi, bernde, li mu newoon daal ñu ngi ci. Donc ñun vide bi daal vraiment man am na sax, waaye pas à ce point, wax dëgg Yàlla. Mais am na nag, ndax wax dëgg Yàlla nga nekk ak nit 40 at, man mii nga toog bu mu yàgg, wax dëgg Yàlla, Yàlla def lu mu def te moom ñëpp ci jaar. Bu ñu sañoon mu nekkaat fi, waaye nag loolu la Yàlla dogal. Mu ngi ca Serigne Saliou, mu ngi ca gàngunaayu Serigne Saliou. Man leer na ma ne moom mu ngi sant foofu mu ne, waaw.
Jërëjëf kan.
Jërëjëf, jaajëf.